أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu fas yéene tàmbaleeg yéen tey suñ première darsu ci Duratu Taaj wa Ujaalatul Muxtaaj fi fiqhi tariqati tijaniyati daati al asraari rabbaniyati wal mawaahibi al irfaniya. Ñu commencé téere bi nga xam ne mooy Duratu Taaj, di jàngale lenn ci fiqhu tariqa tijaniya. Ki ko bind mooy Seydi Alxaaji Abdul Karim Baniisu radiallahu anhu. Boroom xam-xam bu mag la woon, waliyu Yàlla bu mag la woon, ponk bu rëy la woon ci tariqa bi ci jamonoom. Moom nag mu ngi juddu ci atam 1267, gannaaw bu Seydina Cheikh génne àddina bam am 37 ans ci la judd. Mu ngi gaañu ci atam 1350 hijriya, kon 83 ans moom la dund, radiallahu anhu. Boroom xam-xam la woon, taalif na ay yeneen téere bu dut bii ñu tiim. Mu ngi jëlee woon tariqa ci Seydi Muhammad Gannuun, moo ko joxoon tariqa tijaniya. Gannaaw loolu jëlaat na ko jël ak tabaruk ci beneen muqaddam. Xam nga loolu dagan na, nit ki mën naa jël ci muqaddam bi tariqa, waaye dajee keneen koo xam ne borom cër la ci tariqa bi, muqaddam la, mu jëlaat ci moom tabarukan. Moom gannaaw bu mu jëlee ci Seydi Muhammad Gannuun, moom Seydi Alxaaji Abdou Karim Baniisu, gannaaw bu mu jëlee ci Seydi Muhammad Gannuun tariqa bi, dajeeg naag Seydi Muhammad al Arabi al Alami al Lixyaani, mu jëlaat ci moom jël ak barkelu. Gannaaw loolu am na ci lijaasa boo xam ne mu xayat la, Seydi Ahmad al Abdullawi moo ko joxoon. Mujj gi mu amaat ci itlaaq boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Seydi Tayib ibn Ahmad as-Sufyaani, muy sëtëb Seydi Tayib as-Sufyaani borom Ifaadatul Ahmadiya. Kooku moo ko itlaaqal. Waaw, mooy Seydi Tayib ibn Ahmad ibn Tayib as-Sufyaani al Kabir. Mu ngi jamono bokkoon ak jamono ci magi tarixa bi ku mel ni Seydi Ahmad Sukayri Ja ak ñoom Seydi Muhammad al Hajuji, ñoom Seydi Laxsan al Fatwaaki ak ñooñu demet, radiallahu anhum jamian. Moom moo bindi téere bii nga xam ne mooy Duratu Taaj, muy téere bu am solo ci tarixa bi, nga xam ne nit sax balaa mu doon jël tarixa bi waroon na koo jàng, ndax mu xam nu mu ciy doxee. Mu tàmbalee ci ne at tijaani yu kajak tijaan tariqan ci tariqa shaxsun mooy jëmmu muslimun ngay jullit. Kon tijaan jullit moo ko mën a doon, waaye ab kéeféer mënta nekk tijaan. Jullit ba nag moo xam na nekk muslim boo xam ne aqala xelu na alqurbata jaamu, wa in saxiran doonte ku ndaw la, doonte xale la, wa in saxiran doonte xale la. Na nekk jullit, na xam jaamu, mooy na nekk xale boo xam ne àgg na si sinu tamyiz, am na ràññee. Am ràññee nag buñ ko waxee mooy xale boo xam ne xam na ne topp Yàlla yool am na ci, ñàkk topp Yàlla mbugal am na ci. Xale bu demee ba ràññee loolu am na tamyiz, xam ni ñu jàppoo, xam ni ñu jullee, kooku bu bëggee tarixa bi nañ ko ko jox ak lu mu nekk nekk xale. Parce que bari na ñoo xam ne ci tarixa bi ay kàngaam lañ, ci tarixa bi ay ponkal lañ, waaye nag ba ñuy jël tarixa bi booba ñu ngi am ay juróom, am na si ñooñ 7 at, am na si ñooñ 8 at. Te macha Allah, moo tax tarixa bi dañ ko jox xale, waaye it dañ ko jox mag. Am na koo xam ne Seydi Mouhamed Radi Gannoun nettali na ko, mu ne kooku ba muy jàpp tarixa bi am na lu ëpp 120 at door a jàpp tarixa bi. Daf koo jàpp rek ay semaines yu néew rek mu génn àddina. Waaw, loolu moom mooy dëgg-dëgg texe, Yàlla na mu ci moom xiw. Dem na ba am 120 at yu teg door a jàpp tarixa bi. Moo tax mag bu mu la yàqal, loo mage mage jéem a la jàpp tarixa bi, loo ndawe ndawe te xam ni ñu jaamoo Yàlla ak yooyu, xàmmee yool ak mbugal, mën ngaa jàpp tarixa bi, te boo ko laajee dañ la ko jox. Kon moo xam xale la wala mag la, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam nit la wala jinne, même jinne dañ ko jox tarixa bi. Bari na muqaddam yoo xam ne jox nañ ay jinne yu bari tarixa bi. Dañ ko jox ngunu ngaana, même ku dul góor du jigéen dañ ko ko jox. Dañ ko jox jaam, dañ ko jox itam gor.
Ñoom ñëpp ku si soxla tarixa bi te nekk jullit comme niñ la ko waxee, àgg si sinu tamyiz bi dañ la ko jox. Tijaan bi mooy koo xam ne laqanahoo talxiin na ko tarixa bi, mooy sëna ko tarixa bi, maanaam jëlee na tarixa bi ci koo xam ne mutaahilun aji yelloo joxe ko la, koo xam ne am na ahliya, maanaam am na lijaasa boo xam ne bu wér la, jugee ci Cheikh na Tijaan direct, wala mu jugee ci ku jëlee Cheikh Tidiane, wala ku jëlee ci ku jëlee Cheikh Tidiane, ak nu mu lu mu gudd gudd rek na nekk bu wér. Muqaddam ba nag moo xam góor la wala jigéen la, parce que jigéen dañ ko muqaddamal ci tarixa bi. Charta yi nekkul dukuriya bokkut ci, laa tushtaratu fi taqdimi adukura. Luñ ci luy charta bi mooy na nekk, mooy na am ahliya. Ahliya nag mooy al ilmu wa salah. Kon jigéen boo xamee ahliya gi danañ ko taqdimal. Seyd Ahmad Sukayri dafa mas a bind benn leetar jëmle ko ci ay mbokk taalibe, di leen wax ne min al muqarrari indana fi tariqati taqdimu al mar'ati li talqini al awraadi kama jara alayhi amalu cheikhi radiallahu anhu wa amalu xulafaihi ba'dahu wa qad qaddama cheikhu radiallahu anhu jamaatan min annisa. Mu ne leen tariqa bi daal lu fi sax mooy te wér mooy jigéen dañ koy jox lijaasa comme niñ koy joxee góor bu fekkee am na ahliya. Mu ne parce que Cheikh Tidiane def na ko, xulafaawu Cheikh Tidiane gannaaw Cheikh Tidiane def nañ ko, mais Mouhamadul Hafiz Sinqiiti mi def na ko. Si la wax ne Cheikh Tidiane lijaasaal na ay jigéen ñu bëri, waxul sax kenn, jamaatan min an-nisaa la wax. Kon na nekk mutaahil. Kooku nag mutaahil boobu muqaddam boobu di la jox na am isnu bu wér, moo xam muqaddam bu góor la wala bu jigéen. Yaa ngi dégg? Te moom itam na nekk koo xam ne axada jëlee na izn bi an mislihi ci ku mel ne moom ci yelloo ko, te xam tamit sanad bu wér. Ci kum jëlee na am sanad bu wér boo xam ne dafay sanad bi dafay dem ila cheikh ba àgg cheikh na Tijaani radiallahu anhu. Lu mu bëgg a wax mooy na nekk sanad boo xam ne silsila boo xam ne mu an ana lay nekk, silsilatun mu an ana. Waaw, mooy ñu ne an fulaan an fulaan an fulaan an cheikh. Moom lay Seydil Ghali di wax naan mu an anan li cheikh fi nihaaya munawwara al asrari wal bidaaya. Waaw, na nekk boo xam ne mu an an la. Kooku daal mooy tijaan. Tijaan mooy koo xam ne jullit la ba pare xàmmee na jëlee tarixa bi ci koo xam ne am na ndigal, kooku jëlee ko ci ko am ndigal, kooku jëlee ko ci ko am ndigal ba maag ci Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu. Dégg nga? Mu ne dikraha dikram yi, maanaam dikkaru tarixa bi allaazima bay aji war, dikraha dikram moom tarixa bi allaazima bay aji war ci taalibe bi, wa huwa moom wirdun mooy wirde suba ngoon, wa wazifatun ak wazifa chaque jour benn yoon, wa dikru jumaatin ak zikkar jumaa. Li war taalibe bi, li nga xam ne mooy wirde laazim, mooy laazim ci taalibe bi mooy muy wirde suba ngoon. Yaa ngi dégg? Di wasifa bët bu set te di ko defee sa mbooloo ma, parce que Cheikh Tidiane dafa waxoon ne daf loon bind leetar ay taalibeem na leen dee leen dajee di wasifa, dee leen dajee si wasifa wi, ndax al ijtimaau laha chartu sixatin, dajee pour wasifa sartu sixa la. Sartu sixa nag ci loo ko bàyyi loola wératut. Moo tax bàyyi wax ci Jawaahir Rasaayil mu ne ku wirda moom kenn dafa mel ni wirdawul rek. Waaw, wirda yow kenn du doy parce que da ngaa bàyyi sartu sixa. Mu ngi mel ni ku war a julli ne jarul may jàpp damay julli noonu rek, wala jarul may jublu xibla naa jublu xarfu rek te julli, julleem gi wérut. Zikru jumaa itam da ngaa war a dem ca mbooloo ma defee ko fee ngant amul nag. Bu ngant amee ci wasifa wala lii mën ngaa def yow kenn. Ngant yi nag mooy ngant jumaa rek. Lu si dolleeku mooy kuy jàng wala muy jàngale, te kuy jàng sax bu moomee daara ja darsu bi mu ngay def heure bi nit ñi di wasifa te mu mën koo toxal da koy toxal, mën a dem ci wasifa wa. Wala bu fekkee ne mën naa lal sa daaraam ji wasifa si heure yu muy am jot mu lal fa wasifa heure yi jàngale mu jàngale. Yaa ngi dégg? Kon laazimu tarixa bi mooy wirde wi suba ngoon, wasifa sa mbooloo ma ak zikru jumaa defee ko sa mbooloo ma. Waltasama tamu taqoo moom jëmm ji nga xam ne jël na tarixa bi jëlee ko ci am ku am ndigal na taqoo addawaama sax ali ci tarixa bi. Yaa ngi dégg? Lil mawti jëm ba dee, na sax si tarixa bi ba dee dikkal ko bu masa bàyyi. Parce que Cheikh Tidiane dafa waxoon ne ci Jawaahirul Maani mu ne képp koo xam ne jàpp na tarixa bi bàyyi ko bàyyi carrément wér doo tut Wala wasifaatut wala hadaraatut, dagg na ci tarixa bi. Wala koo xam ne da koo bàyyi bàyyi taxawun, bu ko neexee wérda, bu ko neexee wérda, bu ko neexee wasifa, bu ko neexee bu wasifa, mu ne kooku mbugal dana dal ci kawam te dana xalaku. Te mu ne loolu nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax. Kon waid boobu, tëkku boobu ci yonentu la jógee. Képp ku jàpp ci tarixa bi bàyyi ko, xamal ne ay musiba dana la dal te da nga xalaku àddina ak alaxira. Yaa ngi dégg, mooy walta sama dawaam Ali. Bu si topp mooy tarka ziyaarati, bay ziyaare lil wali, ñeel waliyu. Bul ziyaare benn waliyu bu dul tijaan mutlaqan, moo xam waliyu ba nag buy dund laak bu dee, góor la am jigéen. Waliyu bu dul tijaan daal, waliyu ba góor la ak jigéen, mag la ak ndaw, kuy dund ak ku dee, loolu yëpp yam, parce que mutlaqan. Dootoo ziyaare benn waliyu boo xam ne du tijaan. Boo gisee nag mu wax mutlaqan, dafa am lu muy fàttali. Xam nga sa Jawaahirul Maani la fa nekk mooy Cheikh Tidiane dafa aaye ziyaare waliyu bi, waliyu yuy dund, waaye aaye wutoon ñu dee. Foofu dafay wax lii pour ku taxaw ci masala moom nga xam ne loolu mansuux la, foole nañ ko. Jawaahirul Maani la fa nekk mooy Cheikh Tidiane dafa wax ne man axada wirdana wa daxala tariqatana fala yazuru ahadan min al axyaai aslan, wa ama al amwaatu fa in zaarahum fa yactaqidu annahu waasalahum lillahi la gayra, li annahum abwaabullahi wa waasalahum lillahi, wa yatlubu min Allahi inda muwasalatihi iyahum rida Allahi wa rida rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rida cheikhihi alayhi la gayra. Loolu la waxoon ne ku jàpp tariqa bi, ku dugg ci tariqa bi jàpp wirdo wi, dootoo ziyaara benn waliyu bi dund, waaye waliyu bi dee nag, waliyu dee, waliyu yoo xam ne dafa dee mën nga koo ziyaare, comme nu mu ko waxee noonu moom xàgg. Waaye lu tax kii ne mutlaqan mooy Cheikh Tidiane dafa deltu gannaaw ci loolu. Seydi Mahamad Ganoun am na téeréem bu tudd Raful Itaab aman taraka ziyarata min al asxaab. Dafa wax mu ne dafa gisee si bindam Seydi Mouhamad Bal Qasim Basri, benn taalibe la woon ci taalibe Cheikh Tidiane yi laan ànd ak moom. Mu ne moom moo wax ne anna cheikha radiallahu anhu rajaa amma kaana adina fihi min ziyarati al amwaat. Cheikh Tidiane lam digaloon ne mën nañoo ziyaare ñu dee, dellu na si gannaaw. Wa naha anha mutlaqan, mu tere ziyaara mutlaqan, kuy dund ak kuy dee, waliyu buy dund ak buy dee yëpp tere na ko. Ba Cheikh Tidiane si wax jooju wax na ba àgg si ne képp koo xam ne mu ngi askanoo ila haadihi tariq fa in kaana maftuwan alayhi fala kalaama maahu. Kuy askanoo si tariqa bi ba pare dem ziyaara ji waliyu bu dee, mu ne kooku bu nekkee maftu alayhi la, waxuma ak moom. Waaye wa in kaana mahjuban sajjil alayhi bi annahu laysa min hada alfariq wa annahu qad irtafaa anhu al idnu ala tahqiq. Mu ne bu nekkee mahjub la nag, na ngeen xam ne dagg na ci tariqa bi, iznu bi mum amoon yëkkatiku na, dootu tijaan. Loolu nag lu tax maftu alayhi ak mahjub mu tàqale leen mooy ziyaar dafa am ñetti façon ziyaar. Ziyaara bu njëkk bi mooy ki nga xam ne dafa dem ak jëmmam ak xolam, def taalluq, jug dem ba sa xabru ba ziyaara ji ko, ànd ak nag def istimdaar ak taalluq ak tabaruk ci waaj ci waliyu booba, kooku moom amuñ werante ci moom, dagg na. Beneen bi mooy koo xam ne demut waaye xolam a dem, xolam daal moo xaju ci benn waliyu, mu daal di def tabaruk ci moom, def taalluq ci moom ci xolam, kooku itam dagg na. Kee jëmm ak xol la, mooy xalban wa qaalaban. Kii nag xalbu rek la, xolam bi la aj ci beneen waliyu, def tabaruk ci moom wala taalluq wala istimdaad, kooku dafay dagg ci tarixa bi. Lii nag daloon na benn taalibe Cheikh Tidiane ci jamonoom ku ñu wax Seydi Abdourahman Barrada, Alhaaji Abdourahman Barrada. Dafa mas a liir tabaqa, dafa masoon di liir tabaqaatu Sha'rani, dem ba si tarjama benn góor Yàlla, mu koy liir rek, Yàlla def xolam jéng jëm ci góor Yàlla googu, mu def taalluq ci moom. Fekk boobu moom mu ngi Faas, Cheikh Tidiane mu ngi sa saxraa ba. Waaye gis nga karama Cheikh Tidiane yi, loolu ci la bokk. Fi mu toog ci néegam di liir téere bi la toog toog rek yëg ne am na ku taxaw ci wetam, mu gestu xool, muy Cheikh na Tidiane yi. Cheikh Tidiane na ko: waa yow Alaaji Abdourahman, lii mooy lan? Ma hada a tijaaniyun anta aw kada? Yow tijaan nga wala lan nga? Mu daal di jéggalu, tuub, ne rëcc rëcc gi ak iltifaat gi mu def dootu ko defati mukk. Loolu moo tax nag ñuy aaye ku xam ne dafay jàng yeneen téere yi nga xam ne du téere tarixa bi, yu mel ne ay Xunyaak, ay Ihya Ulumu Diin ak ay yeneen tarixa góor Yàlla yi, Dalaayilul Xayraat ak yeneen yooyu. Tere nañ faqiru tijaan mu koy jàng. Bu fekkee ne nag ku am tam xadamu rasuux la, mën na di ko liir, waaye amul droit jàngale ko, parce que boo koy jàngale.
D'abord da nga ko jàngal ay faqir yoo xam ne amuñ xadamu rasuux te mën na leen andil iltifaat, ñu dagg ci tarixa bi, te boobaa yaa leen lor. Kon wax naa la ziyaara ci xol ak ci jëmmu, ak ziyaara boo xam ne ci xol kese la. Mu am mu des nag beneen ziyaar façon boo xam ne waa ji mën naa dem dajeeg waliyu boo xam ne mu ngi dund wala dee na, waaye dafa dajeeg moom rek nuyuwanteeg moom ziyaar, wala koo xam ne dafa dem ci xabru waliyu boo xam ne sax dafa gaañu dem ziyaara ji ko. Kooku nag te xolam bi ajuwut ci moom, defut istimdaad, defut taalluq, defut tabaruk, foofu nag la ñu xaajalee maftu alayhi ak mahjub. Bu fekkee maftu alayhi la, moom dañ ko wax dagg nga, parce que moom am na xadamu rasul, xam ne nu mu war a ziyaaree moo tax. Bu fekkee nag aami yu la, kooku dafay dagg ci tarixa bi. Moom lay Cheikh Tidiane di wax ne fa in kaana maftuhan alayhi fala kalaama maahu, parce que moom xam na nu ñu defee. Waaye wa in kaana mahjuban sajjal alayhi bi annahu laysa min hada al fariq wa annahu qad irtafaa anhu al idnu ala tahqiq. Parce que Cheikh Tidiane dafa waxoon ci Jawaahirul Maani mu ne wal aamatu la taarifu al amala lillah, parce que aami yu xamut def te Yàlla tax, te maftu alayhi xam na loolu, loolu moo tax mu xaajale leen foofu. Waaye nag ziyaara bi nga xam ne da ngaa dem si jëmmu, dem si sa xol, xaju ci moom, def istimdaad, amul maftu alayhi, amul aami, da ngay dagg. Maftuux ak mahjuba ci yam. Ziyaara ki nga xam ne tamit xolam dafa aju si beneen waliyu, mu def istimdaad ci moom donte demul ci moom, foofu tamit maftuux ak mahjuba ci yam. Buñ leen tàqalee mooy ba nga demee ba ca xabru ba ta amul taalluq ci sa xol, amul tabaruk, amul dara. Aami yu bi moom xamul loolu, moom dañ naan ko dagg nga rek, duñ ko laaj naan ko def nga istimdaad wala, parce que xamul lii istimdaad, dafay dagg. Ziyaara nag buñ ko waxee ne Cheikh Tidiane aaya na ku ziyaare ay waliyu wala nga ziyaare ku bokkul ci tarixa beeg yooyu, ngay gis am na ñoo xam ne dañ naan yonentu digle ziyaar, ñi seen sëriñ Tidiane aaya leen ko rek ñu bakku, bàyyi li yonentu digle topp lu Cheikh Tidiane wax. Am na ñoo xam ne loolu lañ koy gisee. Loolu nag njuumte la, parce que ziyaara doyoom mooy jaayis rek lay doon wala mu nekk mustahab, maanaam day nekk jawaas wala istihbab. Te bàyyi lu dagan amul bàkkaar, parce que wa jaayisu maa xabila lam rey ni lañ wax. Bàyyi liñ sopp itam kadalika. Kon ziyaara lu dagan rek la wala ñu sopp ko, ñaar yooyu nga bàyyi kaa def dara nekku ci. Ku dundoon ba dee ziyaara joo benn xabru wali yu itam te benn wali yu aayewul la ko itam amoo ci benn bàkkaar, waxuma laa nag bala ko sa sëriñ aaye. Te sëriñ dafa am droit aaye taalibe ba yenn am na loo xam ne sax war na si taalibe te sëriñ mën na ko aaye mu bokk te du ci am bàkkaar. Mooy lu mel ni xoor goo xam ne tatawu la, taalibe bi buy woor, nit buy oor ooru tatawu, bu xasee ba suubu tàmbale xoor gi rek, xoor gi dafay mujj war. Lu muy waree mooy bu daggee te tay ko dafay fay, kon kay war na ko. Moom lay waa ji di wax naan salaatun wa sawmun summa xajjun wa umratun ukufun tawaafun bi shuruuci taxattama, ba nga si sooboo rek la la war. Salaatuna wa sawmuna wa xajjuna wa umratun lana kada i'tikaafuna tawaafuna kaza itimaamul muqtadi falyalzami alqada bi qatii alaamidi, bi qati alaamidi. Ki dagg te tay ko dafay fay. Léegi nag nga jàngaat ci lawal Cheikh Khalil mu ne dagan na kuy xoor xooruk tatawu bu ko sëriñam daga teree, maam digalee mu dagg, mu dagg, dagan na mu dagg bu ko sëriñam digalee. Te loolu waroon na ko parce que soobu na si ba mu war ko ba nga xam ne bu ko daggee te tey dafa war a fay, lu mu def xaraam na, waaye bu si amee ndigali sëriñam dagan na. Waxuma laa nag loo xam ne jaayis la, mooy fa muy waxee naan wa fi nafli bil amdi al xaraami walaw bi talaaqin xawma, waaye bu tuuti rek mu teg si ne illa li wajhin kal walidi wa cheikhi wa in lam yaxlifa. Sa waajur wala sa sëriñ buñ la teree xooruk tatawu googu man ngaa dagg te donte ñoom ñaar sax waatuñ ca. Cheikh boobu nag wa cheikh boobu nag am na ñu wax cheikh tariqa, am na ñu wax cheikhul ilmi sharii, koo xam ne moo la jàngal xam-xamu sharii yi, waaye lu ci mënta am rek sëriñ la. Ziyaara gi itam nekkul ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi moo ko njëkk a tere ay taalibeem bi di demeewul noonu. Yeneen kilifa yu mag yi ñëpp ñoo xam ne Yàlla mayoon na leen cër ci tarbiyatu, ñoom ñëpp dañ ko daan aaye taalibe yi. Ku mel ni Seydina Abdul Aziz Dabakh moom wax na ne taalibe dafa mel ni gàncaxug ward, bu fuuni bëree ci moom dootul xañ dara. Ida kathura chammuhu qalla raihatuhu. Bu fekkee ne gàncaxu ward bi dafa ñëw xet gi neex, ku nekk naan ma foon ma foon ma foon, bu yàggee dootul amati xeñ, xet gi day dem. Taalibe noonu la mel, bu jaabante si diggante sëriñ yi du am tus. Waaw. Muhyiddin say Ibn Arabi al-Xaatimi dafa wax ne taalibe dafa mel ne malaat, bu fekkee ne dafay jaxase ay docteur, fu nekk nga dem fa, dem si Hôpital bële, dem ci bële, boole kaak dem si sëriñi tarix yi di boole ay garab di naan, léegi nga dee, parce que man ngaa boole ñaari garab yoo xam ne boo leen boolee dee. Seydil Bakri yi moom dafa wax ne taalibe bi dafa mel ni kuy gas teen. Taalibe dafa mel ni kuy gas teen. Kuy gas teen bëgg am ndox nag, il faut nga sax benn place dafa gas. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa ñëw tey xëy fii gas a gas gas ba jant bi so nga wàcc dem, suba nga ñëw fàkkaat beneen digg di gas, gannaaw suba nga ñëw fàkkaat feneen, da nga gas sa dund bi yëpp te doo am ndox. Kon taalibe bu bëgg fatxu dafay jàpp ci benn sëriñ, yaa ngi dégg, pour mu mën a am fatxu. Loolu sëriñ si yëpp dañ ko daan wax. Léegi nag bañ demee ba jamono ji mujj ji nii, sëriñ yu bëri si lañ mujj sàgganee masala moom. Moo tax Cheikh Tidiane waxoon ne qaala lii sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallama masalatun aghfalaha shuyuuqu wa hiya anna kulla man arafa cheykhan wa zaara gayrahu la yantafiu bihi wala bi dalika al gayri aslan. Yonentu def na Cheikh Tidiane am na masala ci tarbiya boo xam ne sëriñ si léegi sàgganee nañ ko, te mooy bépp taalibe boo xam ne xas na ba jokku si sëriñ, jàpp si moom jàpp ak tarbiya, bu ziyaare waatee beneen sëriñ bu dul moom du jariñu si sëriñam te du jariñu sa sëriñ bam, maam laa yantafiu bihi si sëriñam wala bi dalika al gayri, du jariñu sa keneen kam ziyaare aslan. Waaw, kon taalibe bi wërta ziyaar beneen sëriñ bu dul sëriñam lil wali mutlaqan. Waaw, tarka ziyaare te bay ziyaare lil wali ñeel wali mutlaqan ba faw. Mu ne illa nabi yi ba mu des yonantu, ab yonantu moom ab tijaan fu mu ko fekk da ko ziyaar. Wa saxaabi yi ak saxaaba, saxaaba bi moo xam góor la moo xam jigéen la, foo fekk ab bàmmeelam nang ko ziyaar. Loolu nag lu ko saxal mooy Cheikh Tijaan moo wax ne yonantu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko ida mara asxaabuka bi asxaabi falyazuruhum wa amal gayru fala. Sa taalibe yi bu ñu rombee sama saxaaba yi nañ leen ziyaare, waaye wa amal gayru kudut sama saxaaba yi fala, wali yu budut sama saxaaba buñ ko ziyaar. Loolu moo tax taalibe Tijaan du ziyaare keneen. Kon wa saxaabi yi ak saxaaba moom dañ ko ziyaar. Yaa ngi dégg. Wa cheikhi ak Cheikh na Ahmed Tijaani moom it dañ ko ziyaar. Ziyaare Cheikh Tidiane nag matlub la ci dundam ak ci deeyam. Waaw, Cheikh Tidiane sax mu ngi wax ci benn waxam boo xam ne mu ngi ci Ifadatul Ahmadiya bu Sayyid Tayyib Sufyaani. Cheikh Tidiane mu ne kayfa bir rajuli yakunu cheikhuhu maahu fi lbilaadi wa yabqa thalathata ayamin lam yazurhu. Di héemu mu ne waaye man de jaaxal na ma taalibe boo xam ne mu ngi dëkk ak sëriñam ci benn dëkk, toog ñetti fant ziyaaru tal sëriñam. Kon nga xam ne taalibe dafa war di jege sëriñam di ko ziyaare ji, parce que si lay amee yokkute, si la ko Yàlla musilee ci tarxiis yu bëri. Wal axi ak mbokk fiihaa ci tarixa bi, mbokk mi moo xam kuy dund la wala ku dee. Bépp koo xam ne taalibe tijaan la, man ngaa dem di ziyaaranteeg moom buy dund ak bu dee, feeg yaa ngi xam ne mu ngi ci tarixa bi te toxaluwut dem ci beneen tarixa, te xam nga ne itam daggut ci tarixa bi. Bu xasee dagg nag mënatoo def istimdaar ci moom, da nga koy digal mu dem beeslu ci, bu defee loo xam ne da koo dagg carrément. Mu ne lan wa xussa jagleel nañ taalibeb tijaan bi xusuli fadli ziyaarati aljamii ci amug ngëneelu ziyaara mbooleem yonentu yeeg saxaaba yeeg awliyaaw yëpp. Yaa ngi dégg, intala bu jàngee al jawharata jawharatul kamal bi shurutiha si ay sartaam, te sartaam yi mooy nga laab laabu ndox, nga jàpp maanaam ba pare def laabu xaddas ak xabas, mooy sa yére yi nga sol na laab, sa jëmm na laab, sa place bi ngay wér doon na laab, te place bi itam na yaatu yaatoo gaay goo xam ne juróom benn nit mën nañ fee toog xaj fi, te itam bu xet gu bon di ñëw fa ngay war a jàngee jawharatul kamal. Bu fekkee da nga nekk si néeg masalan, néeg bi laab na waaye salle de bain bi dafay xeñ-xeñ bu naqadi di dikaasi si néeg bi, boobaa néeg boobu duñ fa jàng jawharatul kamal. Gannaaw bu mu laabee na set, set gi itam bëgg nañ ko si parce que ëdëb la. Dafa am benn waay boo xam ne dalaan jaay ay léjum ak yooyu noonu, daan def nag bu wasifa jotee dafa am fu muy wasifa si place am. Benn suur mu def ko rek, Yàlla dindi ko kiiraay, mu gis yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaam yi muy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Aboubacar wax ak moom ne ko xanaa doo xeras, xanaa doo rus, bët bu set nga indi yonentu sallallahu alayhi wa sallam si place bu tilim bi. Ba loolu xewee, Aboubacar ba mu ko waxee loolu rek, gaa ñu daal di fàdduwaat, gisatul leen. Mu gaaw dem si Seydi Ahmad Abdullahi di ko laaj ne ko man daal Aboubacar nu mu waxee ak man dafa mel ni damaa dagg ci tarixa bi.
Abdullah ne ko noonu daggoo sax, waaye place bi di gën koo setal ndax nga respect yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waa ji loolu da koo jàpp ba 3 fan la si teg mu génn àddina. Kon lu ñu wax nga jàng, képp koo xam ne jàng na jawharatul kamal 12 yoon si yéene ne fukki jàng na jawharatul kamal bi shurutiha sartaami, mu jàng ko 12 12 maratan ci yoon, bu mu si dolli bu mu ci wàññi, fukk ak yoon 12 kese la. Wan na waa mu yéene ci jàngam googu ca ba muy sóobu ca jàng ma ziyaarata rasuli, ziyaara si yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bu yeggalee day wax naan haadi hadiyatun minni ilayka ya rasulallahi. Mu ne bu waxee loolu dafay mel ni ziyaare na mboolem yonantu ak mboolem saxaaba ak mboolem awliya ba wujjoot gi xamee ba keroog muy jàng ak ba bis ba waxtu woowu muy jàng 12 yi. Am na beneen riwaaya sax Cheikh Tidiane dafa wax ne ilal abad. Waaw, parce que dafa wax ne ataani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salatan tusamma bi jawharatil kamali man dakaraha 12 marratan wa qala hadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallahi fa ka annama zaarahu fi rawdatihi sharifati wa ka annama zaara awliya Allahi taala wa salihina min awwali alwujudi ila waqtihi. Si benn riwaaya, beneen riwaaya bi mu ne ilal abad, ba faw. Bépp waliyu bu masoon am ak bu war a am ziyaara nga leen. Mu ne wala sima dana mu war képp koo xam ne dugg nga ci tarixa tijaan bi mahabbatal wali, bëgg mbooleem wali. Wali yi yëpp ngay bëgg, buy dee ak bu dund, wali bu góor ak bu jigéen, maanaam bëggal nit ñi rek, parce que mënoo xàmme wali yi, kon da ngaa war a bëgg nit ñëpp. Yaa ngi dégg? Wa taadimuhu, ak màggal wali yi. Xam nga tarixa bi ziyaara wali yi, ziyaara istimdaar wala def taalluq ci moom dalay dagg, waaye bañ wali yi itam dalay dagg. Képp koo xam ne danga ne tijaan nga ba pare di bañ benn waliyu ci waliyu nga xam ne duñ tijaan ak yooyu, da ngay dagg ci tarixa bi, rawatina nag waliyu bu nekk tijaan moom. Moo tax Cheikh Tidiane daf ñoo moytuloo ñuy xeeb waliyu wala ñu leen di soofal wala yooyu. Cheikh Tidiane am na benn risaalaam boo xam ne mooy risaala tahaddus bin ni'am, si Cheikh Tidiane di ca wax li ko Yàlla may moom ak ay taalibeem. Waaye ba mu demee ba ci jeexalu risaala ba dafa wax ne wa maa hada kullihi fa lasna nastahzi'u bi xurmati saadatina al awliya wala natahawanu bi taadimihim fa azimu xurmata al awliyaai al axyaai wal amwaati fa inna man azama xurmatahum azama allahu xurmatahu wa man ahanahum adalahu allahu wa gadiba alayhi fala tastahinu bi xurmati al awliyaai, bu ngeen dootal awliyaa yi. Cheikh Tidiane ne na ngeen màggal xormaay waliyu yi, parce que ku leen màggal Yàlla màggal la, ku leen doodal nag Yàlla toroxal la, mere la. Te bu la Yàlla meree nag moom nga dagg ci tarixa bi. Moo tax kenn du bañ waliyu, ab tijaan du bañ benn waliyu. Wa ta'zimu, ak màggal leen, di leen màggal, te màggal gi bu mu ànd ak benn taalluq, mooy doona taalluqin wala istimdaadin. Bu ma am benn taalluq, bu ma am benn istimdaad, bul istimdaadu, bul def taalluq, waaye nag leen màggal rek te Yàlla rek tax. Léegi nag mu war a ñëw ci arkaanu wirdo. Mu war a ñëw ci wirdo. Xam nga tarixa bi ñetti rukunu la, mooy wirdo ak wasifa ak xadara. Léegi nag dafa war a dalee ci wirdo, wax la wirdo lay arkaanam yi, waaye la cay waajib ak lañ sa sib, la koy yàq ak nañ koy jangee ak lañ sa tereeg yëpp incha allahu. Waa xam naa dañuy em fii ba suba ñu tàmbali loolu. Buñ paree ci wirdo moom dana wax ci wasifa, bu paree ci wasifa danañ dem ci xadara, bu paree ci xadara dana dem ci sifatul muqaddam, muqaddam nan la war a mel ak kan mooy muqaddam. Foofu lay jeexalee téere bi.